Aïcha, comme ni ngeen ko waxee ba tey, ñu ngi nii ci xew ki nga xamante ni mooy Toutou Astou. Ñu fekk fi nag Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye, ku ko xam-xam digganteem ak Toutou Astou ci seen ànd, mu nekk ànd bu sincère, ànd boo xam ne Toutou Astou boo waxee danaan man bëgguma ku dul maam, maam mooy sama idole, maam mooy sama référence. Maam tamit boo waxee vraiment mu jël cër bi jox ko. Ku ne xam na ni maam démb la dugg si Dakar, dafa demoon ànd ak ay njabootam dem feetu ji, waaye tey bés bee ko ñor, moo tax mu bàyyi ay activité am ñëw ànd ak délégation am, ñoom lébu ak ñëpp. Maam, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen nuyu bu baax bu baax a baax, di leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen nuyu bu baax a baax.
Maam, sa diggante ak Toutou Astou, cër bi nga xam ne jël na ko jox la ko, mu mel ni yéen ñaar da ngeen am relation, am cofeel bu dox seen diggante.
Waa guy gi lu yëngu lu ne lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Ci événement lañ jógee, nit ñi dañoo sonn sax. Man ku ma yëgal fi mu ne nii du ma dem parce que amatuma jot, parce que sama liggéey ak sama coono moom mayetuma may dem fenn. Mais Toutou Astou dafa nekk koo xam ne ku baax, ku am personnalité, ku bëgg ñëpp, rawatina man mi toog. Toutou Astou lu ma xewle kenn du ko fa jiitu, lu ma am kenn du ko fa jiitu. Moo tax tey ma ne mënumaa def lu dul dem wuy si ko.
Tey mu am bés presque jël cër bi yëpp delloo la ko, ni man Mame Ndiaye mooy sama mag, mooy sama idole. Tey cër boobu mu jël jox la ko.
Waaw, moom dafa baax, nit ku baax la, nitu jàmbaar la. Man waxuma la dara rek, li may wax naan chaque jour, bëgguma su ma amee mbégte ki may jege. Bi ma amee naqar daf ma woo, jotuma, jëkkëram woo ma téléphone, jëkkëram nekk ku ma bëgg, wax fa dëgg Yàlla. Li ma def sax guy gi mënuma ko, ndax ku ne xam na ne bébé Eva papaam dafa gaañu, mais comme dëj bi du fii, Fuuta la, te moom demagul. Su lundi suba la ñuy lay woote kër yaayam, nit ñi ñëw jaale si ko parce que Fuuta dafa sori. Mais Toutou Astou rek moo ma tax ma ñëw, parce que dama ko fonk fonk koo xam ne mënuma bañ a ñëw ci bisam bi.
Tey boo ñu doon wax kan mooy Toutou Astou ci yaru gi?
Man yaru na, réglé na. Man daal wax fa dëgg Yàlla, leen dong laa ko nawee, mooy respecté na nit ñi. Guy gi fii kenn doful, fii koo fi yëgul du la yëg, koo demul xewam du ñëw ci yow. Te Toutou Astou jour bi ma xewlee sama kas rajo bu Sëriñ Fallou bee, man ku ne xam na ne Sëriñ Fallou rek laa bëgg, dafa ñëw. Sama maam gaañu, mu woo ma téléphone, kon mënuma lu dul fekk ko ci bisam bii. Te Toutou Astou dama lay wax benn affaire, nit ñi kenn moomu leen, mën ngaa ngénte luye ay chaise, luye baas, waaye nit ñi kenn du leen luye. Xale yëpp dañ koy ñëwal bu ngoonee parce que dafa baax, ñoddiwul dara, dafa def àddunaam, ku mu gis rek day lay def ni boppam. Ndaxte man ci lenn laa ko ndawee, mooy sunu groupe, sunu ñun jaaykatu diw yi, dafa ubbi woon groupe dugal ñu ci ñun ñëpp. Mais comme ay affaire game la ak affaire yooyu du ñu mën a nekk, mais moom def na acte bu rafet parce que toog na ba dajale jaaykatu diw yi. Parce que li may wax chaque jour, fii kenn gënu fi kenn, kenn gënu fi kenn nday, kenn gënu fi kenn baay. Da ngeen ni ku ci nekk sa wërsëg ngay jaay, ku ci lekk lu dul wërsëgam da ngay fat. Moo tax nañu jël xol yi tàppe ko, nañ tàppe ko loolu donc barke Sëñ Tuubaa.
Mame Ndiaye def geste boo xam ni Sénégal yëpp manko ni ko jërëjëf, muy sa diggante ak xale boobu nga xamante ni dafa wéradi woon, maam jël ko en charge. Ñu gis tey ñu bari ci célébrité yi daanaka dañuy xaw a daw yenn nit yi, maam jël kooku yëkkati 1 million 500 jox ko ba pare pare ni damay ànd ak moom à vie ba keroog muy wër. Sénégalais yëpp ànd manko di la gërëm, acte boobu nga def.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek di julli ci yonent bi, ndax àdduna amul solo. Guy gi dof du place yëpp lay dem. Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon tey dañuy fekk bof seen buntu place di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, parce que Yàlla moo jël xelam. Mais dof du place yëpp lay dem. Te kooku bi ma koy xam, li ma waxoon 4 heures du matin laa xam, xaw ma 3 heures du matin, mu ñëw sama buntu place kott ma ne ma damaa dof faj ma. Damaa xam lan moo ma ko indil, xaw ma lan moo ma ko indil, te xëy na Yàlla moo jaarale woon fajam ci sama loxo. Kon dama ciy def li ma mën rek di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla na Yàlla fëgg boppam mu wér ba dellu ci ay njabootam. Parce que tey ku sañoon boo demee ba am sa jëkkër am say doom, Yàlla du jël sa xel. Te tey kooku boo ubbee xolam bi mu wér jël ay doomam rek, loolu la def ci xelam.
Ñu gis Mame Ndiaye ci social, sénégalais yu bari manko ni maam li muy def ci social majeure partie du ko fésal. Pourquoi social bi nekkul loo xam ne da nga koy fésal ci télé yeeg ci rajo yi?
Man bu may def lu baax du ma taal làmp. Man bu may def lu baax du ma taal làmp. Li may def ci suuf moo ëpp li may def ci kaw, mais amul sens pour nga wax ko, parce que à Sénégal moo metti. Boo defee dañ naan day ngistal, Wala day wane wa te ñun tollootuñu foofu. Ñun Yàlla dañoo teral. Ku xool Maam Ndiaye bu njëkk xool ko léegi xam ne Yàlla teral na ko bu baax.
Yàlla teral na ma boobu laay ñëw. Maam fi mu jooree ak ba maam fi mu agsi tey, focus nekk ci voie am di liggéey, gëmm lu bari, dékku lu bari ba agsi fii tey. Des fois boo toogee di posé waat sa poids.
Non, dañuy sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ndax yombul. Metti na nag commencement bi, mais léegi ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax Yàlla teral nañu, defal nañu lu lépp. Ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Maa ngi lay jaajëfal. Maam daa mel na ngaa gëmmentu de.
Kontaan naa. Maa sonn.
D'accord. Pendo, nuyu naa la.
Maa lay fay guy gi.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ak li may xeeñ nii daaneel la. Waaw, da nga jooy. Man xam naa, man bi nga ma nee kaay fii rek laa xam da nga bëgg a quinze.
Mais Pendo, man question ba njëkk laaj mooy pourquoi Pendo à chaque fois moom day gën di nekk xale? Man loolu ça me fait grand problème.
Rab laa di. Danoo wër, danoo wër lu waay doon mu dëgg lëg daaw rey sama maam, doo dégg loolu ca kaw. Fan yëpp dama feebaroon lëlu màgget am ay 90 ans yooyu, mais instant bi muy jugaat nii dem am ay 16 ans yooyu, man rek lay neex may natt xool, ça dépend ci rab bi. Waaw, ITV moo ñu boole. ITV laa ko xamee, mu nekk xale bu rafet macha allah. May ñëw foofu mook Padros Mbaye, ñu di ma invité si ay émission, donc ma xam ko mu nekk nit ku baax, nit ku yaru. Ma ñëw fi ndax ñaari paar wala ñetti paar su ma neexee. Fatima jabaru Demba moo séq ak moom jàmm ak salaam, dafa naroon a ñëw sax, mais Demba peut-être xam naa dafa doon jóg ci man rek yi fi këpp ci kawam mu tëdd feebar, donc loolu la Demba xaw a tawat, Fatima géré ko, moo tax ma ñëw. Ma ànd ak aussi vraiment mu nekk nit ku baax. Ma ñëw fekk fi nag ñu baax ñi tubarkalla, ñu toog sama rakk ji, maa ngi ko ñaanal bu baax, Maam Ndiaye. Waaw, bi ma séenee fee, waaw, je l'aime beaucoup parce que nit ku baax la vraiment. Sama xarit la, daf may faale, dama koy xool, dama koy seet vraiment. Mu nekk nit ku baax, barki Serigne Babacar, Maam Ndiaye Savon nit ku baax la, nit ku dara nekkul la.
Ci li mu def ko ci démb Sénégalais yi Sénégal xale jël ko jox ko alal ñaara ñu wér di ñu bari majeure partie bi ñu gis dañu daw.
Waaw, loolu bariwul nag nit yu ko mën. En général xanaa moom foo fekk nit ku baax, il faut moom nit ku wérul ci wetam. Foo fekk nit ku baax da ngay gis koo gis nit ñi di ko daw di ko wut si, nit ku baax la. Ku wéradi, ku xelam neexul du fekk si nit ku bon. Loolu pour nit yi def si remarque boobu. Xale ak nit ku bon, ku xelam neexul du leen wut si. Te moom xam nga dafa rabu Pikine la. Léegi nag bu dajee kooku tam rabam xam fu mu war a génne ndax ndëpp loolu yàkkamti naa ko, man mii di wax ak yow yàkkamti naa.
Yow laa yónni ci ndëpp ba, invité d'honneur yow laa ko def. Mais tàq ko.
Lii maam kaay, non non non, nañu xool ba mais fu mu dëkk. Waaw, bu nu tuusee ba pare rek man dinaa xam ma ca waree daanu naa ca xam ma ca warta daanu ni ma ñëw.
Ah, boo ca daanoo nag duma jëndum nag. Yóbbante dong loo ca daanoo. Dara safu ko attan nga faa dem guy dox.
Non, du ma daanu, man na tëgg mi neex rek ma kontaan.
Tëgg mi baara mbay ji na diig.
Waaw, na diib rek ma kontaan. Donc loolu mu def noonu nit ku baax la, parce que man su ma gisee ku wérul damay kontaan, parce que dama am mag bu mel noonu bu jékki-jékki rek dem yoonam. Donc looloo tax su ma gisee nit koo xam ne xelam neexul, ku ko jàpp dama lay bëgg. Yàlla moo dogal loolu. Waaw, parce que ku ne am nga ci nag. Man mi di wax ak yow am naa koo xam ne bu tayee dëggantaan day daw ba sunu kër, sama kër yaay, dañ leen woo leen ko mu génn, moo may faj. Te xam tutuwaa nit ku yaru la, ni ma ko gisee mu di ko doxalee, parce que ITV laa ko xamee. Nit ku yaru la vraiment, nit ku yaroo yaru koo xam ne la, ah loolu laa xam ci moom vraiment. Xam naan daal nit ku yaru la, nit ku mën a reetaan la tam, foo ko fekk dafa jovial, donc da ngay xam nit ku baax la. Waaw. Instant bi waaw, man damay stand by tuuti, waaw, parce que dafa am ci lu ma nekk. Su ma paree loolu damay stand by, waaw, may stand by, waaw, may waaj dem tukki, donc damay stand by lépp fii nii. Mais du yàgg dara, dinaa génne leen loo xam ne pour kenn kese la, pour benn jour rek la, pour kenn kese la.
Xanaa jee astare la. Jee astare dong de la respect.
Ay waay ndeysaan, du woon sax jaasu sare nag jeena ba daaba la, waaye comme wax nga rek ma jaar fa wax leen ko. Waaw, mais jaasu naa ko génneel dara, du yàgg.
Jee astare de fii la ko def fii.
Yow jaasu bëgg ko waxal rek, yow rek la bëgg nag.
Billaay ku gis danga koy bëgg.
Da lay invité Amérique ne yow ak Adji Mass rek la bëgg.
Ah.
Li ma jaaxal jaasu sare ñii kii la bëgg, kii kii.
Kii sonle na tey maire bii sonle na.
Yow da nga war a bàyyi yow nag sa explication maman yow da nga neex ni ngay expliquer, da lay neex ngay wax lu la neex ay bal.
Waa bàyyi leen ba ci kanam ba fu ñëw li ma yoroon ci saag bi lépp a jeex.
Non non, mais yow li ki nga
Bu ci kanamee bu
Comme ni ngeen ko waxee, toog ak Rema Business, borom Pikine, borom Parcelles, borom Akapes, borom tissu yi nga xam ne tissu yi maire yu baax ci réew mi, Rema koy joxe. Maa ngi lay nuyu.
Ziar naa leen, na ngeen def, yéen a ngi ci
Vraiment tey moom da ngaa dellu xam noppi sax lu mel nii.
Ah, dañuy jaay tissu rek di ko sol rek. Waa, gis nga, maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Tutu Astou.
Waaw, Tutu Astou, bon, dañoo xamante ci milieu bi rek, ma daan dem di jënd diw. Par la suite ak milieu TikTok bi aussi, comme ay commerçante la ñun ñëpp rek, Yàlla boole ñu rek, ñoom dañuy ñëw ci man di jënd, man may dem ci ñoom di jënd. Donc noonu la ñu xamante, macha Allah. Ba ci tabaski bi rek ñëw nañ ci man jënd ay tissus yu bari, macha Allah, jënd seen employé et tout. Donc bu xewlee woo ma, daf yoon la, bu ma deful dara jàpp ma def ma dara, ma ñëw ci xew bi.
Tey boo doon def ay témoignages ci Tutu Astou, ci yar gi, ci dal gi, ci baax gi aussi.
Waa, nit ku baax la, nit ku yaru la, loolu laa ko xamee. Nit ku bëgg liggéeyam la, parce que man li may wax rek, j'aime les femmes battantes. Amul détail, amul dara. Donc nit ku réglé la, mu ngi toog di sëy sëyam, di liggéey liggéeyam. Donc je l'admire beaucoup parce que c'est une battante.
Vraiment Business fu mu toll ak clients yi aussi, lan la ñu mën a xaar actuellement?
Waaw, ñu ngi waajal li ñu ngi ci foire bi nii sax, ndax gis nga dama sonn ba sama benn bët baa ngi jooy. Ñu ngi ci foire màggal bi, commencé nañ foire màggal gi, à huis clos lañ ko def. Ñu ngi ci foire bi nii di waajal lu rëy, incha Allah, comme d'habitude rek. Nee naa la li ñuy sol ñoo koy jaay, noonu la rek. Merci beaucoup.